Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, nuyu naa leen, bëggee leen bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moo di Yëmbal Nord, fekk si fi suñu xarit, fekk si fi suñu mag muy Abdou Ly. Abdou, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal fii si Daaru Salaam 7. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen remercier si visite bi ngeen ñu visité fi tey.
Waa kon gis ngeen ba tey ñu ngi toog ak Abdou Ly. Waa Abdou, ba tey duñ la bàyyi, dañ lay laaj tey lan moo tax tey Garmi jël d'honneur bi jox la ko tey.
Waaw, avant tout damay nuyu Yëmbal Nord, di nuyu waa Daaru Salaam 6, di nuyu waa Daaru Salaam 7, di nuyu mouvement Faldef. Garmi nag da di Garmi, boo Garmi da di sama Garmi. Garmi sama xarit la, sama nit la, ñu yàgg Sekk ay teraanga. Defe naa bi mooy deuxième édition bu ma tuddee bis bu mel nii. Ren mu def ma parrain d'honneur. Xanaa di ko gërëm, di ko sant, di wax rek di Garmi, comme ni ma koy waxee chaque jour, Garmi suñu Garmi, ñun Garmi amuñu fayam, parce que artiste Yëmbal moom ak foo munti ne rek ñun dañuy ne ci yow, parce que ñun waa Yëmbal lañ fi nekkal. Wax dëgg ne Yàlla, contentement bu baax lañ fi am, lañ ci am ak mbégte bu rëy, parce que romb nañu bari ñun ñu ñàkk solo mu ñuy def parrain d'honneur, kon kooku amuñu pay, amuñu fayam quoi, franchement.
Waaw, ba mu ñëwee jox la ñëw bàyyi ñëpp, romb buntu kër yëpp, ñëw ba ci yow def la d'honneur bi, lan nga yëg ci sa yaram?
Waaw, comme ni ma ko waxee, mbégte rek, wax dëgg neex Yàlla, kontaante rek. Kontaan nañ foofu, kontaan weesu, wax dëgg neex Yàlla, parce que loolu dafa rëy, dafa rëy su ñun trop. Ñun ñu nga xam ne dañoo ñàkk solo, ñun ñu xam ne dañoo ñàkk solo, nit nekk nit ku xeebu, Garmi def la parrain d'honneur, kon loolu day rëy trop, rëy na su ñun, wax dëgg neex Yàlla, rëy na su ñun bu baax a baax.
Waaw, rëy na ci yow, rëy na ci ñun, ndax la 12 moom ñëpp a koy waaj incha Allah, ndax la 12 du yomb, te bu naree yomb dañ ci sotti asib barke Yonent bi. Ñu lay wax laaj tey ticket yi naka la tey, ticket yi da ngaa nar a jël ñaata ticket nga nar a yóbbu daal?
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee, ñun di duñu diggee, parce que diggee moom yàkkanti ku la gërëm la, mais incha Allah dinañ si dugal suñu loxo bu baax bu soobee Yàlla. Bu bés baa daal dina xam ni ñëw nañ bu soobee Yàlla, dañu dugal suñu loxo bu baax incha Allah rabbi. Loolu daal lañ xam ne dañ ko garanti, dañ ci dugal suñu loxo te dañ xam ne dugal nañ suñu loxo bu soobee Yàlla suñu borom. Mais mënuñu avancer si lii la ñuy jënd wala si lee, en tout cas dañu dugal suñu loxo bu soobee Yàlla suñu borom.
Mais gars yi ñu ngi xëccoo ticket yi de.
Waaw, loolu problème, incha Allah dañ dugal suñu loxo bu soobee Yàlla suñu borom.
Est-ce que boo yeexee di nga am?
Non, dinañ am, dinañ bàyyi xel, dinañ am incha Allah. Dinañ am soobee Yàlla.
Naka ngay waajalee le 12? Nan ngay ñëwee? Nit ñi ñu ngi lay xaar, ñëpp a ngi toog di la seetaan, di la waajal, di la xaar. Naka nga nar a dugg see?
Waaw, dugg si rek ànd ak samay xarit, ànd ak samay mbokk, ànd ak ñi ma war a àndal, àndal ñi ma daan àndal, ànd ak waa commune Yeumbeul Nord, ànd ak waa Daaru Salaam 7 fi ma dëkk muy ASC Daaru, ànd ak waa Bisaab bi, ànd ak waa Daaru Salaam 6, ànd ak waa mouvement Faldef, ànd ak ñi ma seqal jàmm yëpp. Yaakaar naa ni yëpp ma ñëpp laa seqal jàmm, ñëpp maa ngi leen di woo le 12 incha Allah ñu ñëw gunge ma si bis bu mag boobu soobee Yàlla suñu borom.
Kon daa mel ni Abdou pare na. Kon Abdou mi ngi xaar le 12, te le 12 moom incha Allah du yomb, kenn du ko rate. Abdou, kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, comme ni nga ko waxee, maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 12. Maa ngi jox rendez-vous waa Yëmbal yëpp, centre benn baraak, le 12 incha Allah avec Garmi Ndiaye. Maa ngi woo monsieur le maire Daouda Ndiaye, di woo ñëpp incha Allah, di woo Thier sama rakk, sama xarit, ñu def ko nañ def ma rek ànd si bisu Garmi bi incha Allah. Kon bokk ba le 12.
Le 12 nag incha Allah ñëpp a koy waaj. Damaa bëgg gars yi yéen ñëpp ngeen waaj le 12 incha Allah. Mama, ni ngi lay nuyu.
Waaw, avant tout maa leen di fay, di rafetlu wax dëgg Yàlla seet si bi ngeen ma seet si. Wax dëgg Yàlla di kontaan aussi ci Garmi Ndiaye, sama frère, sama lépp. Wax dëgg Yàlla, c'est la deuxième fois mu may sargal. Ah, di nuyu aussi Thierno Bokar, sama rakk, di la nuyu yow it ak caméraman, di nuyu aussi mboolem artistes yi nekk ci département de Pikine, plus particulièrement à Yeumbeul Nord, ma for ci ñaax bu mu ëpp aussi. Wax dëgg Yàlla maa ngi kontaan ci le 12, di ko waajal bi moom xam naa ni day ala daw mi surprise lay nekk, mais aussi ma ci kontaan parce que wax dëgg Yàlla nit ki bu la sargalee, tuddee la bis, mu dolliwaat ko rek, dafa fekk li ci xolam lu ko la ko def. Donc wax dëgg Yàlla ma ci kontaan, di ci am mbégte bu baax a baax. Garmi, c'est vrai mu ngi dëkk Malika, maa ngi dëkk Ñaax, mais boo gisee lu ci bëri mu may sargal rek day wane ni Malika, Yëmbal, benn Baraak, lépp benn la. Aussi ñu ci am fierté di ko tiitaroo aussi, parce que kastam bu bees bi sax moom moo ciy woy doo 100 franc bi Te xam nga ak département bi ni mu toll, commune bi ni mu toll, mu tànn si ñi nga xam ne ñi mu ci woy bariwul, mu dugal ma ci. Donc ñëwaat sargal ma, ñëwaat encore di ma sargalaat, sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, di ko ci féliciter aussi, waaw.
Waaw, kon ba tey ñu continuer suñu émission. Waaw, man lu ma jaaxal Mama Yaay, man maa ngi xamee Mama Yaay ci politiciens yi, ci politique bi, gis ne da ngeen nekkoon ci maire, ginnaaw maire, jàppale maire ba maire falu. Tey ma dégg ne yaa ngi maire am ngeen problème. Lan moo waral problème bi?
Non, maire amuñu problème ah.
Si, am ngeen problème.
Non, amuñu benn problème, parce que bu ñu amoon problème, damay toog fii ne comme ni ma ko doon jàppalee di xar sama tànk tubéy. Tey bu ñu amee problème, sañ naa taxaw ne dañoo am problème. Man noonu laa mel ci politique. Su ma lépp lu ma bëgg a wax nit ki, muy Macky Sall yow, muy ku mu mënti doon, dama koy wax direct. Maire Daouda Ndiaye amuñu benn problème.
Mais dama gis ni ngeen meloon yéen ñaar, est-ce que yéen a ngay mel noonu ba tey?
Waaw, non, xam nga mairie laa nekkoon di liggéey, nekkoon agent état civil, comprendre nga. Donc wax dëgg Yàlla, man maa démissionné mairie. Xam nga bu nekkoon dama am problème maire moom may dàq wala maire nangam nangam, déedéet. Man maa toog, ma bind leen démission, ma jox ko maire ne ko damaa démissionné.
Mais man dama dégg ñu ne dañ la dàq de.
Ah non, man maa démissionné mairie daaw, man maa bind lettre démission dem jox ko, te aw maag moom benn problème.
Lan moo waral démissionné bi? Lan moo waral nga toog ba mu neex la nga jékki-jékki démissionné?
Xam nga, non, dafa def changement, mu yóbbu ma foo xam ne arrangé wu ma, te comme mënu ma ko. Te nit tamit il faut ñu comprendre benn affaire ah, mooy li ma wax nit ñi, amuñu benn problème man ak moom Daouda Ndiaye, amuñu benn problème, parce que ñàkk am problème ak moom mënut a weesu mu def ay changement yu bari, man mu yóbbu ma foo xam ne arrangé wu ma, mënu ma ko, ma ñëw ne ko wax dëgg Yàlla Daouda, fi ma yóbbu fi arrangé wu ma, ma bind lettre démission jox ko.
Mais ak ni nga ko jàppalee nii tamit, nga nekk ci ginnaam jàppale ko ba tey mu falu, kon luy lu tax mu yóbbu la fi nga xamante ne arrangé wala nga jékki-jékki dem démissionné?
Non, loolu day am ba ci gouvernement Macky Sall, da ngay gis koo xam ne dañ koy yóbbu. Man kaam ma la gis nga ba ma tey yóbbu woon na ma ma dañ la yóbbu ci wàllum journaliste, ma ne dama la ne su ma arrangé, donte moom mooy maire, moom dafa xool li ko arrangé mu def ko. Mais man it, man mi muy yóbbu, wax dëgg Yàlla, fi mu ma yóbbu arrangé wu ma, da ngay bind lettre démission rek nga jox jàmm, jàmm na ñooy. Loolu du ci politique rek, ci lépp la, ba ci journaliste. Tey jii bu ñu ne woon Thierno Bokar mi, ñëpp xamee nañ ko affaire journaliste, affaire yooyu. Su ma tëboon tëb ñëw ne ko Thierno kaay, dama la yóbbu foo xam ne mënu ko, lu ma nekk nekk frère am, ñoo bokk ndey ak baay, lu ma nekk nekk frère am, bu fekkee ne mënu ko, na ma ne mënu ma ko. Administration dafa garaaw, xam nga administration bokkul ak politique. Daouda Ndiaye ak entourage am, boo génnuma ci sa bopp, mais dama leen di faral di wax ni politique, administration bokkul ak politique. Mën nañ taxaw fii yuuxu politique, ñu bëri dañu am problème ba ci gouvernement wala ba ci mairie, mais nit ñi lu ñu koy ñàkk comprendre mooy administration dafa am nu muy doxee. Gis nga mairie, drapeau vert jaune rouge moo fa nekk. Démb am na ñu fa nekkoon, tey Daouda Ndiaye moo fa nekk, suba keneen moo fay nekk. Administration day continuer. Bu fekkente ne def nañu loon mënoo ko, neel mënuma ko, nga bind la démission, ñu xool ki ko mën ñu jox ko. Su ma nee moom yaay fi ma nekkoon, moom fa teg, bu ma indee ne ma fii laay teg, bu ma ko mënee dama ko accepté, bu ma ko jëlee yóbbu ma feneen, bu ma ko mënul dama ko ne mënuma ko, bind ko leen démission jox ko. Mais teewul maa ngi moom tey jii nii amul dara dara benn problème bu am sama diggante ak moom.
Waa léegi instant bi bu la woowaatoon, noonu ngay def?
Non, déggoo de, man muy Daouda yoo, muy président Macky Sall yoo, muy Thierno Bokar, ba ma woowee jox ma lu ma mën. Yaa ngi dégg, sëñ Babacar Sy moo ko waxoon, gaaña waajaa koy xam. Ñu ko la moo tax mu ne bu ñu la joxee loo mën, nel mën nga ko, boo ko mën bul jéem. Xam nga jéem africain loolu moo ko yàq. Tey gouvernement Macky Sall ñëpp gis nañ coow li ci am, problème bi ci am. Yaa ngi dégg, du ma ci sori parce que sinon rek damay xuus ci politique, te boobaa nag dañoo am le 12, dañoo am le 12. Mais pour wax ci caméra laa nekk, mag Daouda Ndiaye amuñu benn problème.
Maa yëg nga ne le 12 du yomb, ndax le 12 mode mi yëpp a ngi ci biir défilé beeg salon coiffure yi ñëpp a ngi ci biir. Nan nga nar a duggee nan? Ndax xam nga ne pënd pënd bi moom bu ñu ko gisee xam na ne Mama Yaay mooy ñëw, waaye tamit mbaa dina sàjj na mu war a sàjjee tamit.
Non, day sàjj. Xam nga la moo tax Garmi liggéeyul fii ci département de Pikine, ci commune Yeumbeul Nord, fii si Ñaax jëm benn baraak jëm Malika, Garmi liggéeyu fi loo xam ni war na mën a tax bisam day du yomb. Loolu moom ñëpp nañ koy xam. Kooku moom lépp loo gis da nga xam ne lii bisu le 12 Garmi Ndiaye la. Ni ko moom yaay di pare noonu la ko keneen ak keneen pare, keneen ak keneen pare. Gis nga salon de coiffure yi tey boo leen tànnaloon micro, ñu ngi waaj loo xam ne ah ñiy défilé de mode, boo leen tànnaloon tey micro, ñu ngi waaj loo xam ne ñoom Mama yaay ñoom it ñu ngi waaj loo xam ne moo tax man la bés ba Yàlla na si Yàlla dolli sutura.
Waaw, mais du yomb moom sur tous les côtés. Waaw, day ñëw, bon, romb fi nga xam ne sax ku yéex daal doo am place. Li ma mën a wax daal mooy ku yéex boo ñëwee bul ne xaw ma utali ma place ci kanam. Waaw, kooku moom ku bëgg daal boo ñëwee ñëwee la ah doy na waar daal, teelal ñëw. Waaw, lu mu laaj moom incha Allah dinañ ko def, parce que bis boo ko laaj, bisu Garmi Ndiaye le 12 mu def ravin, ñëpp ñëw gis ni mu demee. Tey mu indi ko fii ci commune Yeumbeul Nord, benn baraak ci centre Gal. Loolu moom wax dëgg Yàlla nañ bàyyi parce que jour ba rek.
Kon yaakaar naa ne loolu dañuy ñëwaat def ko émission. Lan ngay tàggatoo ak mbokk?
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wax dëgg Yàlla, di yéen di leen gërëm. Mais nag Garmi moom du ma ko gërëm, damay noppi rek ba jour ba, parce que dafa am loo xam ne wax dëgg Yàlla ji na ma ko deux fois, te gor gor rek la mën a doon. Donc am na loo xam ne sama diggante ak moom la, waaye am na loo xam ne tamit le 12 sama diggante ak waa la waa 12 la. Am na loo xam ne sama diggante Garmi la, mais am na loo xam ne diggante man ak waa le 12 la, mooy yéen. Jour boobu daal yaakaar naa ni mooy li ma la wax rek, dinañ toll benn moment boo xam ne boole moo tax di ngeen ma nekk sax di ma jeex te doo leen ma gis, parce que jour ba moo koy laaj. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla incha Allah. Encore di leen féliciter bu baax a baax ci déplacement bi, surtout Thierno Bokar aussi di ko féliciter. Waaw, waa koñ bi nag man maay seen maire. Waaw, mais man loolu waxin la quoi, mais xam nga politique dafa doy waar, surtout caméra. Tey boo waxee dara lu gaaw gaaw dañu am nu ñu koy gisee. Am na ñoo xam ne teg bon jalousie aussi dafa am ci entourage Daouda Ndiaye. Bu waa koñ bi ne moom yaay mooy suñu maire, ñoom amuñu dégg-dégg côté boobu. Damay jot ak ñoom entourage Daouda Ndiaye, dama leen lancer message ne leen bu waa koñ bi àll da Albaña ne moom yaay mooy suñu maire, buñ taxawee di ci xuloo rek amuñu dégg-déggin. Kon nañ jàngiwaat politique, nañ jàngiwaat, parce que Albaña bi ñu dëkk dofuñu, xam nañ li xew démb tey door a ñëw, gëmmuñu nelawuñu, xam nañ li amoon démb tey door a ñëw. Buñ amee audace taxaw, sañ-sañ taxaw ne ñi moom yaay mooy suñu maire, te pourtant moom yaay nekkul maire, Daouda mooy nekk maire. Kon ñàkk dégg olof moom moo leen di rey foofu noonu. Waaw, loolu Yàlla dafa def nag ñun ñëpp jàmm ak salaam nañ bokk. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, allahumma amin.
Waaw, kon ñoo ko gisandoo, lu yëngu lu nekk la yëngal ko, la ko yëngal ko ëpp doole. Thier moo ma yónni woon. Thier, yaakaar naa ne sa mission mat na. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen émission, ci yeneen i numéro. Le 12 na ku ko tardé ku nekk dootoo ko dabu ci àdduna. Kon peace and love.